Bonsoir à tous et bienvenue ci seen actu du jour, ci seen chaîne préférée Actubuzz TV. Dañu koy dooree ak mbirum kii du jaraaf Youssou Ndoye. Moom jaraaf Youssou Ndoye nag wax na ci mbirum Pape Alé Niang ak kii di Ousmane Sonko, Adji Sarr. Lim xamle ci diggante kii di Pape Alé Niang mooy nee na nag mbirum Pape Alé Niang loolu comprendre ci lu bari, te it nañu bàyyi yoon mu def lii di liggéeyam, te it Sénégal ku nekk am nga loo doy nga lijjanti ko. Loolu la xamle ci mbirum Pape Alé Niang. Kii di Ousmane Sonko tam, moom jaraaf Youssou Ndoye wax na ne que ni Ousmane Sonko ñu bàyyi ko mu dem lekk ceebam, maanaam ñu bàyyi ko mu dem occupé ci ay occupation. Moom jaraaf Youssou Ndoye nag loolu xam ne laaj nañ ko tamit ci diggante kii di président Macky Sall. Moom nag d'accord na pour président Macky Sall am lii di troisième mandat, ndax xam la ni que président Macky Sall moom ingénieur la, te fii Sénégal ñun dañoo am pétrole. Moom nag foofu la ko teg ngir dafa bëgg nag Macky Sall am troisième mandat. Moom nag nee na d'accord na ci loolu. Bu ñu jógee ci jaraaf Youssou Ndoye, dañuy dem ci Sénégalais bii di Maguette Ndiaye. Moom Maguette Ndiaye di arbitre. Moom nag waa FIFA dañu ko tànn ngir mu arbitrer match bi ci diggante Brésil ak Serbie, ginnaaw bi nga xamante ni bii yoon mooy ñeenti yoon bi nga xamante ni rek FIFA dañu koy tànn. Moom nag ci fàttali moom moo doon arbitrer match bi di amoon ci diggante Argentine ak Arabie Saoudite, ba nga xamante ni Arabie Saoudite moom moo mujjee jël ndam li ci kaw Argentine. Xanaa rek ñu ñaanal moom Maguette Ndiaye bon vent pour le reste. Bu ñu paree foofu, dañu dem waxtaan ci mbirum Assemblée nationale. Assemblée nationale nag li ñu fa seetlu mooy ay xëccoonte ay micro, ay man maa war a wax, kii moo war a wax, ay xëccoo, ay coow, comme niñ ko daan nemmeekoo rek. Assemblée nationale toujours ay coow. Loolu nag la ñu fa nemmeeku, ay xëccoo micro, ku nekk naan sa moroom man maa war a wax. Bu ñu jógee ci loolu, dañu dem ci ginnaaw bi nga xamante ni démb la commerçant détaillant boutiquier yi doon amal ab grève bu 2 fan bu ñu ko naroon a amal tey ak suba. Ñoom boutiquier détaillant yooyu nag, kii di Mamor Ndaw, Momar Ndaw pardon, bu Ascosen génn na wax ni maanaam boutiquier détaillant yooyu teguñu fenn lii di grève bi, te fii ku fi grève nit ñi dem jëndee ji feneen. Moom Momar Ndaw loolu la xamle, mu ne détaillant yooyu bu ñu grévé, nit ñi tamit dañuy dem jënd ji feneen. Boo ko xalaat ak kii di Mansour Diop bu Sen TV. Moom Mansour Diop tamit lu mel la xamle. Moom nag wax na ne que ni boutiquier détaillant yi bu ñu grévé, nit ñi dem jënd ji feneen, te dañoo war a wàññi prix yi ndax dëkk bi dafa métti, dañoo war a dëppoo ak li président Macky Sall xamle. Bu ñu paree foofu, dañu dem ci Guy Marius Sagna. Moom Guy Marius Sagna di député Assemblée nationale, moom nag wax na ak kii di Marie Khémesse Ngom di ministre de la santé. Moom Guy Marius Sagna nag nee na moom fii ci Sénégal rek la gis ay député, ay ministres yoo xamante ni ay milliardaires lañu. Moom nag loolu la xamle ci ginnaaw plénière bi ñu amaloon ca Assemblée nationale. Te it moment bi milieu santé soxla na bu baax ay ndimbal, te it soxla nañu lu toll ci 1449 infirmiers, assistant social 641, infirmier d'état 3333. Moom nag loolu la xamle. Moom muy Guy Marius Sagna wax na tamit ci mbirum inondation yi nga xamante ni sonal na askan wi, te it am na ay xale yu ndaw maanaam yu ci ñàkk seen bakkan. Moom nag loolu la xamle ci ginnaaw bi nga xamante ni amaloon nañ benn plénière ca Assemblée nationale. Dañuy wax ci ñaari gendarme yi nga xamante ni dañoo disparaître depuis semaine passée. Ñoom ñaari gendarme yi nag, kenn ki gis nañ ko, kenn ki di Cheikh Jean Fulbert Sambou. Moom Cheikh Jean Fulbert Sambou nag gis nañ ko ginnaaw bi nga xamante ni dañ ko fekk mu génn àdduna par noyade. Moom Cheikh Jean Fulbert Sambou nag génn àdduna par noyade, benn autopsie bu ñu amaloon moom moo ko siiwal. Keneen ki mu àndaloon tamit, beneen gendarme bi, moom ba tey tegaguñ ko ay gët. Xanaa rek Sergent Fulbert Sambou ñu ñaanal ko Yàlla xare ko àjjana. Dañu koy jeexalee ak Omaro. Omaro nag ku xam moom mooy communicateur traditionnel bu mag fii ci Sénégal. Moom nag dañ ko jox trophée, mooy meilleur communicateur du peuple. Moom nag Omaro kontaan na ci bu baax, wax na ci tamit lu bare bare ginnaaw bi nga xamante ni doon na jàkkaarloo ak DJ Kheucha ci benn émission de la place. Moom Omaro tamit ñëw na waxtaan ci milieu showbiz bi, di xam ne que ne milieu showbiz bi maanaam bëggantewuñu, ku nekk maanaam dañu siiñante ay bañ, te kenn bëggu ci sa moroom, kenn yéenante wuñu jàmm ci seen biir. Dañ lay siiñ ay bañ te fekk bëgguñu la, bu ñu sañoon nga génn àdduna bu yàgg ba dem fee ca baax ya. Moom Omaro loolu la xamle ginnaaw bi nga xamante ni amaloon na waxtaan ci benn télé de la place ak kii di DJ Kheucha. Mbokk yi, loolu lañ leen fi doon ci seen actu du jour. Ma bàyyi leen programme Actubuzz TV. Jaa ngeen jëf.